Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen wax ne képp koo xam ne gitte woon na ci xajarul karima yi nga xam ne maanaam day ànd ak tabi'a nit ji, ndax ni doomu aadama, nit ku ci nekk rek da ngaa am maanaam xeer boo xamante ni xeer yoo xam ne maanaam moo ànd ak sa tabia, moo xam muy fayruus, moo xam muy yaqut, moo xam muy jamastik, muy lu ak lu mel ne émeraude, ak lu mel ne ay di tigre, ak lu mel ne xajarul xamar muy perle de lune, ak lu mel ne cristal de rose, ak lu mel ne labradorite. Yooyu yëpp rek maanaam ak xajaru samsiya, yooyu yëpp rek, ak xaqiqatul kabdi ak zircon, ku ci nekk rek maanaam am na ci xeer boo xam ne moom la war a takk. Kon képp koo xam ne nii rek maanaam yitteel na ko, incha Allah bu ñu contacter ci numéro yi, bu soobee Yàlla dinañ ko xoolal, wax ko lan mooy xeeram, wax ko njëg li fan la toll. Képp koo xam ne dafa bëgg jaaro kese simple, mu bañ a mu nga xamante ne jaaro bi simple rek lay doon, du am téere, du am dara, ba tey disponible. Képp koo xam ne dafa bëgg jaaro boo xamante ni maanaam jaaro boo xamante ni day doon day dindi day doon muslaay, doon wàllum wërsëg, di dox ci wàllum wërsëg, di dindi cat, dindi yëpp rek, incha Allahu rabbi disponible na. Bu ñu contacter rek, incha Allahu rabbi des na ko ci taxaw, incha Allah.